Je comprends maintenant.
Soo bëggee yokk sa appétit, dikkal ñamal La Pêche. Am na fraise, am na orange, ci cocktail, am na ananas, am na banana, coco, pino, mango, goyave, ñun de dañuy noos.
La Fraîche daal, macha Allah.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%. Gaawal Kapay ma, ay, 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 ubbi sama compte Kapay. Naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay. Ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp. Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%. Gaawal Kapay ma, ay, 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 ubbi sama compte Kapay. Naanaan nii lay mel, samay facture yépp lay fay. Ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché Low Price. Kon Kapay ma.
Oui, entrez. Bonjour. Bonjour madame.
Ça va bien?
Ça va bien, merci.
Madame Guèye laa soxla woon.
C'est de la part de?
Adji.
Adji. Ok, xaaral ma yóbbu la salle de réunion le temps ma annoncé.
Yow sa jabar a ngi fi, bu dee sañse dàquma sañse, naata dàquma sañse, yóbbu jigéen bàyyi sa jabar. Lii mooy tax jeeg fase jeeg rek, valoriser jeeg, félicité jeeg.
Faama koy waxal.
Dan ci boppam. Ok yaay, li daan def rafet. Dama yóbbu naata, nee na ne ma faama solo, man yëre olof jàpp na ma, yëre tubaab jàpp na ma, lu naata am lu ma am, mais yóbbu naata bàyyi sa jabar.
Moom partenaire.
Partenaire la naata, partenaire ma jabar kay ngay teg ci kanam oto, partenaire toog ci ginnaaw.
Jabar ak partenaire dañuy benn. Li kee di làkk di nga ko làkk.
Yow bàyyi ma nag, làkk dara, dañu koo lëre waay. Naata du naar, du indo, du chinois, du espagnol.
Kaay toog, kaay delloo si sa xel, toogal. Kaay toogal, toogal ma xool yow. Faama toogal. Ay waay.
Dama choqué.
Dama bàyyi, dama choqué. Yow si choqué rek nga dëkk. Faama yërëm ma, man damaa yërëm sax sama bopp. Yërëm ma, yërëm ma, yërëm sa bopp.
Way bay ma way.
Faama sonn nga, sonn naa.
Dama lay wax ndax lii luusul. Xoolal dan heure bi ma waxoon ba heure bi su ma yóbbu woon na sama xel day dal, ma dëkk dalal jàmm, mais lii ndax luusul.
Gëmal lim la wax, nga dëggal lim lay wax. Ba ngay gisal sa bopp.
Même bu dul dëgg.
Mais gis nga lii, feebaru xol la lay jox, ngay ñiis mu jox la cancer.
Nettali woo ma ko. Waaye loolu waaye wax feebar.
xëy rek Faatu.
Ah su bokkul. Nettali woo feebar bu bon su Mais dama tiit, dama choqué.
Mais yaa naa dara bu ko fi jar. Lii yëpp ñaaw njort ko andi.
Perse bu dee dëgg la, dan dina gis sama cité ngoos. Lu leer laa wax, damay génn kër gi, kër gi Abou Gueye laa jëm, ci Gueye Waaw baax na.
Du la fat. Gis nga fi mu ne nii, boo defee ni may def, toog dëglu ba gisal sa bopp. Lii bu dee dëgg, yow doo xeex, ñoo lay xeexal xeex bi. Waaw waaw. Yow jigéen nga, yaa ngi toog di ko muñal. Jural nga ko doom ba ma la koy jox tan ni nga noon nga meloon. Noo meloon? Amoo woon doom de.
Waaw, mais sëyoon naa ba divorce.
Ma ne ba tey, mais ci moom la doom yuqoo. Moo lay téye jusqu'à la mort.
Lu ne maa ngi koy def, damay togg façon togg boo xalaat.
Bu fi wax waxu togg. Bu fi andi togg, bugguma ko woon sax andi ndax rus naa ko sax wax.
Lan la?
Supp kànja bii nga def bët ka démb.
Dafa dog.
Dara baaxu ci.
Mayonnaise la rek, supp kànja mayonnaise la, day dog, day dog, dafa dog rek. Du ci man.
Dara baaxu ci benn.
Du ci man, ci kànja ga la.
Ñu ne la pigeon. Moom moo la wax pigeon. Nga dégg ne kee dafa bëgg pigeon rek nga dem fekki.
Mbasa mbasa ma ko jàpp.
picc yee di nekk ca booru géej nga jënd ko.
Kon mbasa nax na ma de. Mbasa ma ne pigeon la, xam naa dafa jaawale pigeon.
Tànk yu gudd yooyu, loolu day pigeon.
Loolu la la.
Picc yi di naaw booru géej, xaw ma ceeli la ñu xaw ma lu weex.
Mbasa ma nax de, mbasa xam naa seetlu ko sax ni ma pigeon la, ndeke ceeli la. Mbasa mii. Ah.
Ma ne xam nga lan la, bu dee danga daan cere soow, del cere soow. Bu dee danga daan def mbur poñse, del poñse.
Mais gis koo xam ne kii mu ngi sol short, say tànk arke nga sol short du baax. Toppandoo baaxul. Yemal ci li ma lay wax, gëm li la sa jëkkër wax.
Mais dan bu ñëwee nga wax ko moom, laaj ko kii lan la.
Du ma ko laaj, damay gis, damay gëstul sama bopp, maay gëstul sama bopp.
Na ma létt mbaa mu firi ma.
Bu dee dëgg, doo xeex xeex bi, sa xeeta la koy xeexal.
Ok.
Madame Guèye.
Yow loo fiy def?
Yow lay seet.
Lan la woon?
Dama la soxla. Mais yow ku ñëw sa bureau ni nga koy accueillir? Toogal, dama la soxla.
Noppay dégg.
Ah, noonu nga ko gisee te doo toog ñu waxtaan. Waly Diouf sa nit la, sa xarit la, sama jëkkër la woon. Sëy nañu ay at ba Yàlla may ñu ci doom. Ci biir sëy boobu nag amul lu ma fa dundul ci métit. Lépp lu métti lu ñuy teg nit rek, Waly Diouf def na ma ko. Ma ne damay venger wu. Loolu moo ma dugaloon ci sa jëkkër. Mbëggeel dab ma ci, waaye du dama bon wala dama bëgg a yàq sa ménage wala dara. Loolu moo taxoon nag ma ne naa ñëw waxtaan ak yow.
Daaneel nga nii. Ok, bravo. Yow danga osé. Li ma lay xamal nag lenn la, du bari. Yow ak Waly Diouf, sama tingi ni ngaaña nekku ci. Dalaa trompé, c'est pas mon problème. Gis nga fii sama liggéeykaay la. Li ma lay wax nag mooy tu prends tes clics et tes claques nga génn. Gaawal.
Du dama ñëw sa bureau di wax ak yow ci njëkk ak teraanga, nga di ma jaay reewande ak arrogance.
Ni yow. Ni yow.
Reewoo, maa la gën a réew.
Loolu lañuy seet.
Yee nga liy nelaw ci man nag. Reewoo, maa la gën a réew. Dinaa la wan ne la gaynde nga ko séqal.
Man nag j'ai pas peur de toi. Ah si, sama moroom jigéen nga ni man no, te dinaa la xamal lenn, cabaxal la ko tuuti. Gis nga maas, maa dee ci xolam, maa ciy pàccanga, di ci salsa, di ci def lu ma neex.
Ah bon, madame Guèye, woo nga naar ci guuxum soow. Yee nga liy nelaw ci man nag.
Allô?
Waly, ça va bien?
Madame Guèye, Cité de Valeur, si loo nekk.
Eh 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 déglu ma. Yow Waly Diouf, yow ku ma bett nga yow.
Comment ça?
Ah, xamoo lan la? Ok. Yow saa yoo ma conseillé dama lay déglu. Ma jàppee la ni sama frère. Ndekete problème yu ma am nii yëpp ndekete yéen la.
Comment?
Yow ak sa xawma sa ex la. xawma sa lan la.
Non, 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 Doucement. Attends, attends. C'est pas possible quand même. Non, non, attends, je t'explique.
Non Waly, xaaral, xoolal, soxlaw ma nga expliquer ma, dégg nga? Ok, ciao.
Madame Guèye. Oui, mais kii li mu wax nii lan la? Attends. Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waly, noo def?
Maman, ça va bien?
Yaa ngi jàmm?
Merci. Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Ça va chérie?
Ça va.
Lu bees? Yaa ngi si jàmm? Baal leen ñu àq.
Baal na la àq, baal.
Nañu Yàlla boole jégal.
Amiin yaa Amiin, amiin.
ñu teewe déwén yu bari. Yàlla nangu suñu koor, nangu suñu ñaan yëpp.
Amiin yaa
Incha Allah defal ñu gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi leen di baalu àq bu baax.
Ok, jërëjëf.
Kontaan naa aussi ci visite bi.
Ndeysaan, dëgg la kay.
Merci beaucoup, merci.
Waly, bi nga takkee Mimi ak léegi ñaata weer la?
Mimi, 6 à 7 mois, je crois.
Daanaka ëpp na ko sax, ma calculer daanaka at bi li ci manqué bariwul.
D'accord.
Te moom xale la, Yàlla boole leen. Nga takk ko, mosumaa gis nga fanaan fa, bëccëg rek laay gis nga jaar, lekk sax doo ko fa def.
Li ma bëggoon mooy nga muur ko mu sëy si sa kër gi, nga yor ko. Même bu dul dara nga sagal ko, ndax aji nawleem bi ñu takk barki démb boo njaay, jëkkëram da koo jël yóbbu ko këram. Bu doon danga koo takk takku suuf ñu mën a wax, waaye ba nga koy takk dangaa woo mbokk yeeg xarit ñu def cérémonie bu rëy. Macha Allah, sagam ñañ takk takku suuf nag ñoom lañ mën a wutal appartement ñu dëkk. Waxuma la sama doom ji nga xam ne macha Allah ñëpp xam nañ ne yaa ko takk. Li ma bëgg nag mooy nga man koo yor, munoo ko nga may ko baatam.
Ah bon?
Yow moom yaay danga rëy ay wax.
Duma ko wax rek li ne ci man.
Ah mais loolu na nekk léegi maman.
Ah déet.
Non, on le fait tout de suite.
Waxee ma ko noonu.
Mais man kenn du ma woo ci guuxum saw am naar. Ah non. Gis nga non maman xoolal, jarul sax ñuy xaar ay utal ku kenn ku góor ku ñëw taxaw léegi ma may ko baat mu dem.
Déglu man loolu indiwu ma fi.
Gis nga lëngoo dafa neex trop, mais képp koo bàyyi day dem ak mbagi boppam. Gis nga kii suma jabar la, maa ko gis nopp ko doxaan ko takk ko teral ko, te yow xam nga ni kii teral na ko. Ci digg dëkk bi laa ko defal xew bu ñëpp di wax, teg ko fa ma ko war a teg. Kon boo ñëwee fii di ma wax ay waxu nañ ko fase, nañ ko kii, nañ ko def tout de suite.
Déet, man waxee ma ko noonu sax. Xam nga fu ma waxee? Xam nga man du ma jiital sama doom ba fii pour mu tas. Loolu lépp dama doon seetlu maanaam yow sa mbëggeel ci moom fan la toll, moo tax ma waxee noonu.
Ah kon na leer, na leer.
Waaw, loolu daal laa doon ñaan nag te Yàlla tax waaw.
D'accord, comme génn ngeen ci wax fase bi, mën naa wax ak yow ci tekk ak dal.
Voilà.
Takk moo ko parce que dañoo takk xaritam. Je l'aime, ngi nii moom xam na ko. Je l'adore. Du dëgg. Lenn moom moo mën a am. Dégg naa li nga wax, yaay nga buy protéger doomam, je suis d'accord. Mais man aussi dama nekk ci situation yu nga xamante ne si moom mii ci li tax ma nekk ci moom ci la bokk, parce que fii nii moom moo tax ma di ko defar. Dama bëgg ngeen may ma tuuti ma àggale ko, après moom mu ñëw, kooku amul problème.
Waaye nag Waly fii luñ fiy defaraat salle bi macha Allah bi ñu ñëw bu ma dawalee sama bët ci waañu tam, waañu yëfi jigéen yëpp a nga fa. Man laajuma la dara lu yor sama doom rek yor bu rafet nag.
Car maman, car aussi, car quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Thiam Thiam.
Ah.
Dem ngeen
Ça va Fama? Waaw, dem nañ ba ñëw.
Salaamaaleykum.
Ça va.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Waa naata. Noo def, dem ngeen ba ñëw.
Dem nañ ba ñëw. Xam naa man maa ngi yéeg nag.
Ëpp naa dem bu yéeg, kaay toog tuuti. Waa baal ma rek, booba tey maa ngi bëggoon ñu waxtaan.
Ah.
Kaay toog ñu waxtaan.
Mbaa jàmm la ne?
Ah yow man ci jàmm rek laay dox. Yow bëggoo lu dul jàmm sax.
Ah dëgg dëgg.
Jàmm rek nga bëgg. Dama kontaan lool. Ndax naata mi dafa def ak man teraanga goo xam ne bëggul sax ma wax ko.
Macha Allah.
Mais dafa am yoo xam ne buñ la ko defalee nga ne xiim. Doo gor. Te ku ma defal teraanga jóge ci yow, war naa ko wax ñëpp dégg ko.
Dëgg la.
Jërëjëf naata. Jox na ma loo xam ne faj naa ci soxla, denc naa ci. Waaye nag mbañ joom bàcco nii rek la mën a mel. La ca maam sët a koy jël wane na ko.
Yaay yow nee nga juróo Fama. Wallaay juróo dan man mii nga jur.
Te muy dëgg.
Kon lépp lu mën a defal lu war la.
Ah.
Jarul cant ak ngërëm.
Ah ah kay.
Gis nga meer kii da ngeen koo xamul.
Ah jaru ko.
Man mi ko fi indi maa ko xam.
Dëgg la.
Xam nga géwél yi dafa am lu am solo lu ñu wax. Dañu ne maye ak sangu seddaay ak xeex ñooyam. Loo ciy waaj ko def.
Dëgg la.
Kii suy maye du waaj.
Waaju ko def.
Elle est naturellement comme ça.
Defoon naa nit du maye.
Gis nga meer waxuma la dara, entreprise yi nga xam ne ni man moom laa fekk muy liggéey ak ñoom. Ñoo ma ëpp capital fuuf. Te day boole moom ay intérêt ak ñoom seen intérêt.
May ñu jàmm, may ñu jàmm. Gi nga waaj def lu bon sax boo koy waaj doo ko def. Nit koy waaj def lu bon du ko def te tey di lépp dana ne.
Faama may nu rek.
Développé.
May nu nu waxtaane teraanga ji. Wuy ma kii dafa def teraanga sa yaay di ko wax, may nu nun nu waxtaane ko rek. May nu nu wax waxee ko fii ci kër gi rek.
Bañ ko waxee.
Dimbalee nu loolu rek. Waaw, teraanga moom àdduna teraanga kese la.
Billaay loolu la.
Xam nga mère dafa am nit balaa nga koy xam nga séq ak moom. Nga liggéey ak
Yooyu nag kër daan ngay baabaate nii mel ni ku dëkk baawa ba. Yow heureusement Yàlla xam.
Coxor lay nuróol.
Yow cogg nga am. Yow man jëkkëru cogg laa am.
Non, dans le cadre du travail.
Du dans le cadre du travail, dans le cadre du travail, parce que yow kii du nekk te intérêt nga ko toppee.
Fama.
Yow yaa may déglu. Naata yow laay wax. Mi ngi ni xojj na xol bi. May ma jàmm nag de. May ma jàmm laa la wax. Yow laay waxal. Wax ji nan ko këpp ci yow. Wax ji li ma doon laam-laamee ak li ma doon bàyyi mu sedd yépp di mos daa ndax sama jëkkër fekkatuma ci.
Tëggu ndënd sembe, neex benn naqari benn, waaw.
Bul saaga de.
Neex benn naqari benn.
Bul saaga de.
Lijjantiw ma loolu. Xam nga
Bul saaga de.
Suufee.
Du dangaa mën bay def Kajoor di wax, Bawol di wax. Nga ne ko tey Njóobeen bokkooy di kañ sa bopp naan yaay ma njóob ma ca ma taal ba rey tey ñaawaay dana la rey. Yow talal tey la la ñaawaay di rey. Am nga kay pétrole ngay liggéey, ci gaz ngay liggéey, doo taal suñu kër gi. Yow hypocrite nga, da nga bëgg a taal kër gi. Jëlal say bagage yi nga fi am, say jéeb ak say jàllaabi, nga ne mun nag moom dellu Dubaay, munoo ko nga jëli hôtel di fay. Am nga loo fay? Eh, may ma jàmm de yaay. Am nga kay mun nga jël hôtel.
Fama, yaa moom kër Yaa moom kër.
sa ñetti jàllaabi yi nga fi indi dellu Dubaay. Day génn kër gi.
Kër gi moomoo ko, sa yaay moomu.
Yaay ko ne ko moom.
Kër gi moomoo ko, sa yaay moomu.
Ah, mais kër gi nag kaa ma xamale leen. Ba ma ci amee wàll dama koo ragal. Ba ñuy am dërëm maag yow, ba ñuy am tànk maag yow, ba tey lii mën a ñëw.
Waaw, mais Fama, boo noppiwul kenn dina mën a wax ak yow.
Bugguma ngeen.
Eh, wax pelloo la nag.
Na jug génn kër gi.
Maa la ko ñaan, yow bul wax. Yow nanguwoo dëgg dëgg, mais man dama lay wax dëgg. Yow ki nga joxul cër.
Vraiment.
Gan yomb naa muñal.
Vraiment.
Day dem.
Kii yàggul.
Kii de day génn kër gi.
Xanaa man maay génn. Bu génn di am, yaa ko gën a oyof ci kër gi.
Pour la.
Kii gan la, yomb naa muñal. Paaka ci baat, pont ci bopp, kii du génn.
Te xam nga meer.
Ñoo ko bayandoo ba am.
Faama léeg-léeg buy wax ak man day mel ni ba muy gone lañ ma ko joxoon.
Ah kay.
Kañ lan ma la jox?
Yow da ngaa sëy ba tas ma soog laa jël di.
Bañ la koy jox booba matul sëy sax.
Amoon nga jëkkër ba pare de, da nga am jëkkër ba pare ba tas.
Loolu sa wax. Loolu sa wax.
Noonu la demee.
Naata jugal, naata jugal yow.
Noonu la demee.
Naata jugal, jugal, jugal.
Noonu la
Jugal nga génn kër gi.
Xamal fi nga yem.
Du yow yaay dem bay wax loo xam ne nii sama nawle toog ngay wax sama sëy Sama sëy
yaa bëgg ñu déggal la.
Loolu lu ci ne.
Ak kañ nga ma jël?
Loolu lu ci ne.
Na jug génn.
Fama, yaa bëgg ñu déggal la, yaa bëgg ñu xamal la.
Ah, dëgg dëgg.
Déglu ma, yaa bëgg ñu xamal la.
Yaa provoqué de.
Sa jëkkër ngay waxal, joxoo ko cër.
Yaay, may ma jàmm.
Joxoo sa borom kër Yow xanaa
May ma, yow dama wax. Yow dañ laa jënd, yow dañ laa jënd.
Mère, wax ji bu mu bari.
Jugal, am na sama njëkk.
Chéri chéri, va te changer.
C'est la toogal nga ne ko la.
Ah ah ah.
Chéri dafa garaaw.
Nga ko wax.
Chéri dafa garaaw.
Yow Fama mii.
Kii lu muy def
La wax naa ko ne.
Waaye yow sa jëkkër nga poñe ko.
Kër dan lu ma wax naa ko.
Mais
Yow doo wax ak man.
Yaay, bàyyi ma. Yow li nga wax fii nan nga ko mënee?
Li ma wax lan moo ci nekk?
Yow li nga wax boo ko xoon waale waale fase ma doo ma lor.
Waaye nit day nite.
Nekkuma ci man.
Nit da ngay nite. Jéeg dëgg da ngay peese sa poids ba xam ñaata ngay jar. Du ba ko xoolee nii ba yëngal ko ba yëngal ko xamaa ne bëgg na moo tax bàyyiwu la niteel kat.